Assane Gueye.
Ban premier ministre ngir Sénégal? Observateur ne ndey mbill gi ci boppam war koo tànn sax di président Sall daf ko jaaxal boobee tontu jamono yi, ndax nag su weesoo jafe-jafe dund ak coono bu xoj askan wi ba mu yëglu woon ca local yi 23 janvier 2022, léegi leneen lu ñëw dolleeku ci xat-xat yi président ci boppam mooy jafe-jafe yi politique ak toogoom yi ruus rek ca penc ndawi réew mi, ndax mbootaayam Benno Bokk Yaakaar 165 la ñu jóge ci député ba 82, ñàkk nañ fi kon 43 toogu, donte xaalis bu bari génn na ci campagne bi ak it ay wàlliyaan di transhumance. Tànn nag premier ministre nag, Observateur gis ne ci jël benn plan bu njëkk ba moo doon Amadou Ba, waaye ginnaaw si la ko ay yàqkat xajamal. Xëy na ñu ne ci diggante bi yëf yi defaruwaat. Yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne bokkoon na it ci xalaatu président teg ku mel ni Abdoulaye Seydou Sow, ministre urbanisme, wala xalaatu delloosiwaat Mahammed Boun Abdallah Dionne. Journaliste analyste politique bi di Babacar Dione moom ci yéene kaay bi ne ñaari pexe dong le président am: benn, mu tànn benn responsable Benno Bokk Yaakaar wala APR direct ku askan wi ràññee lool ci politique, wala mu tànn ab technocrate ku taxul ripp ci politique ngir gérer ko mbir yi, ndax nag ab technocrate naam dina am fu mu sooxee, waaye dina leer ci bopp yépp ne du kuy yóotu toogu président. Docteur Alassane Ndao moom di docteur ci wàllu sociologie politique ca UGB ba tey ci yéenekaay bi gis ne tànn premier ministre ci président Macky Sall muy gën a wékku ci ndax ku muy àndal waajal palwaatam 2024 lay doon wala ku koy takkale bagage ya ngir ak fégalam 2024. La Tribune lu jëm ci tànn premier ministre ak président Assemblée nationale gis ne président Sall xobam yu mujj lay baatre. Yéenekaay bi nag ne ministre yu bare ki DG daañu tëb. Assemblée nationale gay ñëw xar kanam gu bees geneen gi muy àndal. Le Vrai Journal la mu ci gis mooy occasion la ngir Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall ñu am amnistie fi leen koy jaare am ba faw wala ñàkk ba faw. Mu ne kilifa gi Abdoulaye Wade moom, Source aané ab buuxante la jamono yi ngir am audience ca moom. Liste bi gudd lool, donte ba fii nag moom góor gi waa parti PDS ak coalition bi rek la dalal gum. Lu jëm ci taxawal nag ab groupe parlementaire ci pencu ndaw réew mi ak Yewwi, yéene kaay bi ne du lu nu waxtaanee gum, waaye xalaatu góor gi mooy wéyal ànd bi seen digg ak Ousmane Sonko ki gaayam. HCCT ak njiit la soxna Aminata Mbengue Ndiaye def li wolof naan tontu du forox, indil nañu tontu ñi doon wax ne HCCT këf la gu deful dara. Ci Sud Quotidien ñu defa bilan juróomi rapport yu ñu def ci 5 at, ñeenti contribution, juróom benn di étude, 26 xalaat di avis, ñu lënkaleeg 548 digle di recommandation baaxee ko président ak nguuram. Ci Le Soleil, Papa Maël Thiam, premier vice président HCCT, di ci rëcc mu ne kàddu yu ànd ak njuumte yu ñenn ñi gaawtoo àtte HCCT ci umple lool njariñ la. Les Échos moom dalal Papa Samba Mboup. Bennoo la gis ne ñooy ñi may opposition bi seen ak yéeg di monté bi jamono yi. Maître Abdoulaye Wade, Papa Samba Mboup ne daa war a ñibbi si toog fii Sénégal ndax moomeelu askan wi la, patrimoine, ñëw fii di dalal nit ñi, di gisanteeg nit ñi, ndax gàddaay gi baaxul ci moom. Pape Diop, Pape Samba Mboup ne jéego politique bi mu def fan yi bu am solo la, bu lalu ci politique waaye bëgg sa réew. Gouvernement bu bees bi ñuy xaar ci président Macky Sall nag, mu ne gouvernement bi ñëpp yi xaar rek lay xaar ci moom, maanaam gouvernement de rupture bu dogoog la fi woon ci wàllu doxalin. Wàllu wér gu yaram, Direct News xëy dalal professeur Moustapha Ndiaye muy wax ci tëjuk hôpital Le Dantec. Xaaju hôpital ba la ne la ñuy yeesalaat di réhabilitation, la des ñu jaay koy privé. Dogal bu garaaw la mu ne, ndax hôpital Le Dantec patrimoine historique la, mandarga bu am solo ci wàllu kër docteur, médecine moderne fii ci Sénégal. Ci képp ku yeesalit war nga bàyyi xel lu ni mel. Dogal bu garaaw la ndax ci gis-gisam mu ne wàllum paje ci boppam chaîne bi yëppay désorganisé ab diir ci Sénégal. Dogal bu garaaw bu laluwul ci xol aku laa biir bu nguur gi ci boppam, mu ne di gàddu responsabilité morale bi. Professeur Moustapha Ndiaye ne xelam ci boppam sax moo troublé jamono yi, ndax laaj ba ca ne mooy lu waral pattaaralu médecin yu Sénégal, rawatina universitaires yi. Wàllu sport, Sénégal am gan, Samuel Eto'o. Ci bés bi Le Jour mu ciy xamle moom président fédération football bu Cameroun di ambassadeur mondial Qatar 2022 li tax mu bëgg lool Sénégal. Sadio Mané mu ne jamono yi mooy joueur bi gën a xereñ ci àddina. Ci Les Échos muy baamtuwaat kàddu yi moom Samuel Eto'o: Sadio Mané est le meilleur joueur au monde mondial 2022 ca Qatar. Sénégal nag mu ne mooy tête d'affiche bi, yeneen réewu Afrique yi topp ca ngir yóotu gi ñeel coupe bi. Ñu jeexale xew-xewu jamono ak Observateur mi xëye ay trafiquants yu am fit lool. Lañ doon nas mooy yebbeeg yamba ca ginnaaw palais de la République. Direct News ne waaw, 162 kilo yamba lañ bëggoon yebbe débarqué foofu ca ginnaaw palais ba. Ca ginnaaw nag laa wax, waxuma ca biir.
Seen parfum yu neex yi di Saphir gamme.